Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Maa ngi lay ziar. Ah, c'est bon. Mbër, maa ngi lay ziar.
Sama jigéen, maa ngi lay bëgg bu baax, di la nuyu bu baax a baax.
Mais mbër, sa sañse baax na de.
Waa, gis nga.
Mais mbëru Pikine yaa ci kii bi de, gisoo lool?
Waaw, mais damay def bu oyof rek.
Parce que doo leen jàngal seen sañse ay genre Ama yi.
Waaw, loolu la. Xam nga mbëru géwél moom bokkul ak yeneen yi. Mbëru géer yeeg géwél yi bokkuñu.
Mais ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Mais fi ma njëkkee yow sànq, Ama da doon bàkku, ñu gis ni deret bi jug, nga ñëw wax ak moom ak xol boo xamante ne mel ni comme si c'est que ni Boy Niang moom mooy bëre.
Bilaay, dama koy yéene ñam ba pare, maa ngi koy ñaanal. Damaa ñëw ñaax ko rek. Xam nga ñun ay doomu mbër lañu. Làmb bu tàngee rek suñu tere day tàng. Moo tax ma ñëw ñaax ko bu baax a baax. Donc Fallaye mooy sa baay, bis bi dañ ko soxla booy, da nga war a daal ñu ñibbi booy. Moo xam ne bu baax, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax incha allah. Dama yaram moo tàng rek, waaw.
Ndeysaan. Boy Niang tey nan la gisee doomu ndeyam Ama Baldé par rapport Ama bu defoon sortie ci combat ak Modou Lo, am na différence?
Ama am na bu baax, bu baax, bu baax.
Différence bi lan la?
Bu baax, bu baax, bu baax, liggéey na bu baax a baax a baax, te loolu moo ci am solo. Donc boo liggéeyee da ngay ñëw teg yoon ci bëri bi rek daan dem ñibbi incha allah. Te moo xam ne li war ci combat bi, champion la, doomu mbër la, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax incha allah.
Mais gis nañ Gris Bordeaux li ngeen di wax nee nañ Pikine Fass musu ko, Fass musul yàpp Pikine. Est-ce que tey loolu tey da ngeen koy confirmer?
Waaw, ñoo ñoom dañoo xamante parce que suñu papa yu bëri foofu lañ nekkoon, ñoom tamit seen mag ñi fi lañ nekkoon, donc dañoo xamante, moo tax loolu jaaxaluñu incha allah. Jàmm rek bu soobee Yàlla.
Du ci arrangé. Mais Boy Niang tey daa kontaan de.
Waaw, ndam rek.
Da ngaa kontaan ci lamb.
Waaw, ñu ngi sant ndam, ñu ngi ñaan ndam, mais aussi maa ngi félicité Albourakh. Combat bi neex na, bis bi neex na bu baax, Yàlla Yàlla defal leen jàmm incha allah.
Combat bi mën naa jeexee ci xeex.
Mën na jeexee, mën na jeexee ci bëre, parce que lamb xam nga xeex bi kenn moomu ko. Xale bu ndaw sax bu la dóoree da nga koy yëg. Waaw, xeex bi moom ñëpp ko am, ñoom ñaar ñëpp ko bokk, waaw.
Am na ay xale yu ndaw sànq yi fi jaar, ku ci mel ni Zos ak Liss Ndiago, nan nga gisee Liss?
Champion mag li, champion la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, ñaanal ko carrière mu def jàmm, champion la. Lamb moom boo tegoo ci yoon bi rek entraîné da ngay def différence, te gis naa ne mi ngi ci yoon bi te mi ngi entraîné bu baax a baax incha allah. Ñu ngi leen ñaanal jàmm incha allah.
Mbër, kontaan nañ ci yow.
Jàmm ci yow sama système, maa ngi lay bégg bu baax a baax incha allah.
Merci beaucoup.
Waaye man Seras laa yaroo.
Dëgg la.
Man boo déggee ñu naan la kàmb ya. Kàmb ya, kàmb ya, boo déggee ñu naan la kàmb ya. Foofu pax lañ doon gas.
Dëgg la.
Ku munul xeex doo añ.
Dëgg la.
Il faut na rayen technique mun a am xoolal. Sama siga bi fa laa ko jëlee.
Ndeysaan Ama, félicitation. Ndeysaan, ndeysaan, xaaral ma puus, xaaral ma puus. Mais Modou Mbaye du nit. Barki Seydina Mohamed, li nga décortiqué du dëgg. Sama papa ji du nit. Boy Niang, ndeysaan.
Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amin boy, amin fils.
Te sama waay la, gis naa li ma si taxawee.
Nee naa la dara dool tir yow gaynde nga bilaay.
Kii sama waay la. Xëy na rumeur nag, ximar rumeur ay daw.
Jàmm ak ndam rek.
Léppay daw, kii sama nit la.
Macha Allah Modou.
Dama ne la rumeur mooy daw.
Sam fils la Modou.
Waaye kii sol na caleçon ma sol caleçon.
Bilaay Modou.
Sol na tubéy ma sol tubéy.
Bilaay.
Dafa doon nañ lu nekk. Rumeur nag mooy daw, waaye man dama ko bëgg.
Bilaay, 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 bilaay fils.
Moom tamit daf maa bëgg.
Xam naa loolu, xam naa loolu boy.
Nañ jàpp bu neexee Yàlla combat bi di ñëw lu si war yëpp dañ koy def.
Bilaay, léppay baax boy, bilaay, bilaay.
Dooleel ko kii moo ñëwee biir groupe nañu mbër yëpp dañoo war a ñëw entraînement.
Bilaay.
Barke Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Bilaay, Yàlla Yàlla defal ndam bi jig la boy.
Pikine àdduna nañu bàyyil maa kii.
Kontaan nañu bu baax a baax bilaay. Bilaay.
Nañu bàyyil kii.
Bilaay sum waala.
Rawaan nag mooy sama rawaan, rawaan ma man moom ñoo bokk rawaan.
Bilaay. Bilaay walaay.
Xam nga lu ma baax, Yàlla suñu borom defal jàmm, waaw.
Bilaay gaynde la fils bilaay.
Waaw waay sama jëm.
Dina ñëw ngeen wax ak moom.
Nañ dem subu gaay ba.
Fatma Dia ñëw ñëw.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan Sa Touba.
Da koy sangoo, dégg nga.
Sa Touba kay. Sa Touba.
Sant nañ bu baax a baax. Incha Allah, incha Allah. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, bilaay yéen yi booy da xotteeku la nga may bilaay ndam rek, incha Allah.
Dafa am doole sax.
Ñu sant Yàlla bu baax, ndam li ñaan mu jikko bu baax a baax. Nii la àdduna amul solo. Na ku lay jàppale sa morom rek, ñu ñaan Yàlla Pikine di am ndam chaque jour. Fi ñu ko teg nii duñ ko teggi bu baax a baax. Ama nag leneen la. Gars yi ñoo xamul rek, mais sama fils la, maa moom. Sama fils la, nu ma bëggee rek man noonu laa ko bëggee, sama gaañ la.
Daa mel ni mi commencé diis.
Waaw, noonu la demee, amul ragal, amul ragal. Man yàgg naa diis, yàgg naa yenu. Bopp bi miin na yenu, amul ragal. Incha Allah.
Oh. Xoolal Boy Niang li koy wax. Waaw waaw.